أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Mbooloo mi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku nekk ci turam ak ci santam. Ñu ngi leen di ziyaara bu baax a baax a baax, di leen dalal jàmm fii ci Taïba Angale, maam Sëriñ Ba rahmatullahi alayhi wa radiya anhu. Di fas yéene ñëw jàllale ay kàddu yoo xam ne kàddu yi sëriñ bi la, Mawlaaya Sidi Ahmad Tijaani Dramé, di leen indil nuyoo ak ndokkeelam ak ànd ak yéen ci bis bi, ak ñaanam ak léppam mu ngi ci bis bi ànd ak yéen. Ñu koy ñaanal Yàlla yàggal ko lool ci sunu kanam, yokku wéram ak kàttanam ak mboolem njabootam ak mboolem taalibe yi. Bu ko defee sëriñ bi, bi ñu wootee Taïba, mu jàpp ko le 10 bis ni ki tey, yëgaloon na ko nawleem yi nekk ci tund bi yëpp, mboolem kër kilifa diine yi ak mboolem taalibe yi ak sopp yi ak mboolem jullit. Yàlla dogal na sëriñ bi ñëpp wuyu si nañ ko, ci ñi ñu xam ak ñi ñu xamut, ñiñ gis ak ñiñ gisut, waaye Yàlla gis na ñëpp. Loolee nag ñu ngi ciy ràññee waa Dimisqa, xadratu Habibiya, waa kër sunu Maam Alaaji Habibu Sall bu Dimisqa, seeni njaboot ñi ngi ci biir mbooloo mi, wuyu si nañ woote boobu. Waa kër Maam Ahmad Tambédou, Baye Dam Tambédou Ayna Madi, seen njaboot mi ngi fi, Mamadou Habib mi ngi fi. Waa kër Alhaaji Demba Ndaw ci Jokkul, ku ne xam na ko ak Maam Alhaaji Ahmad Dramé, mu nekkoon muqaddam, nekk taalibe bu mag a mag, nekk kilifa, njabootam ñëw nañ fi ak seen délégation. Waa Fass Anglais ñoom tamit ñoom sëñ bi benn lañ, ndax ñoom ñooy nijaay Maam Alhaaji Ahmad Dramé. Waa kër Alhaaji Basin Sall ñoom itam ñëw nañ. Waa Ndramé Angale ñëw nañ. Baye Alhaaji Ahmad Dramé moo doon jàng xatma gi léegi, ànd ak njabootam ñëw wuyu si. Sunu mbokki Por Ndramé yi xam ne ñoo bokk liggéey bi, ñoom itamit ñëw nañ. Ak mbokki Bamba Fass yi nga xam ne ñu ngi ci pegg Ndramé, ñoom itamit ñu ngi fi. Waa sant Alhaaji Bakar, Alhaaji Babacar ñëw na ak ay rakkam ak mboolem njaboot gi yëpp ñëw nañ wuyu si. Waa Madina Ndramé, sant Mor Aminta, ñoom tamit ñu ngi fi. Sunu mbokki Jidde yi tamit ñu ngi fi. Waa Misra Ndramé di sant Maala Xari, ñoom tamit ñu ngi fi. Waa Banjul Bant ñoom tamit ñëw nañ. Waa Fass Barahina, Sëriñ Modou Sall, doom ci Baay Alaaji Modou Sall rahmatullahi alayhi, ñëw na ak njabootam. Waa Madina Fass, Omar Sall ñëw na, ànd ak délégation. Waa Bamba, waa Fass Bamba ci njiitul Maam Laay Sall, ñoom tamit ñëw nañ. Alhaaji Ibu Jaake Ndaw ca Ndawen Angale moom tamit ñëw na wuyu si ci woote bi. Bu demee ci wàllu autorité Sénégal yi, ñoom ñoo ànd. Commandant bu Koungheul di aaw yebal na adjoint mu ñëw, muy Dieng, ak délégation bu am am solo. Ñoom ñoo jiite cortège bi ca Arafa ba incha Allah ñëw fii, danañ yóbbuwaat cortège ba ci sëriñ bi. Kon sëriñ baa ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax. Ci wàllu autorité gambien yi tamit, chef bu Njaaw yebal na Bala Dramé ak délégation yi ñëw, ak député Alhaaji Mbow, ñoom ñëpp wuyu si nañ. Alhaaji Omar Ndaw di maire ca Makka yëpp, moom tamit ñëw na wuyu si woote sëriñ bi. Sëriñ bi gis na ko. Alhaaji njaboot ak Alhaaji Malick Guèye, comme ni ko sëriñ bi waxee sànq, xewul yi nga xam ne moom la ñuy xewloo, ñoom ñoo ko fi joxe ci loo xam ne seen waajur moo ko daan def ci at yi yàgg yàgg yàgg. Ñoom tamit wuyu si nañ, Yàlla Yàlla sàmm leen. Cheikh Omar Ndiaye di président daayira bi ñëw na ak mboolem taalibe yi, moom bu teewee teewaaleel mboolem taalibe yëpp ak magam, seen magam taalibe Baye Ali Ñaan, xëy na wér dee ko téye, waaye njabootam yëpp ñëw nañ. Sëriñ baa ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax. Baye Modou Diop jógee ca Dakar ànd ak délégation ñëw ci ziyaara bi, moom tamit sëriñ bi gis na ko. Ak Dame Lo jógee ca Kaolack ànd ak délégation moom tamit. Njaboot ak Alxaaji Modou Guèye nga xam ne ca Dakar, nga xam ne barab bi ñu toog liggéeyam la, moom itamit njabootam ñoo ne ñu ngi koy ñaanal Yàlla yokk ko wér ak kattan. Dafa mel ni ñooñu lañ ak monsieur le maire, monsieur Moustapha Ndong, moom itamit ñëw na ànd ak délégation bu am am solo. Alaaji Baabu May Sekk ca Ñurux.
Alaaji Baabu May Sekk, Baabu May Sàll ca Fass Angale, mu ni moom war a jàng xatmu ba léegi. Kon moom itamit sëriñ bi gis na ko. Waaye ñu ngi gërëm nag di xaasal cant ak ngërëm borom dëkk Alkaali Seet Sàll, nga xam ne tey jii lii nii ci dëkkam lañ koy amalee. Taxawaayam moom ak waa dëkk bi yëpp, sëriñ bi gis na ko, mu ngi koy gërëm bu baax a baax a baax. Alaaji Demba Diouf ca Guérane Fass, sa ci Guérane, moom itamit sëriñ bi gis na ko, kuy jàpp ci bis bi la, ànd ak daayiratu Istiqaama bi nga xam ne ñoom ñoo fi France. Ousmane Ndiaye ak Abibou Ndiaye dëkk ca Medina Ndiaye, ñoom ñëpp sëriñ baa ngi leen di gërëm bu baax di leen sant. Saïd Wade nekk tam ci Baye Caali Wade ca Misira, moom itamit danay jàpp ci bis bi lool, sëriñ bi gërëm na ko. Ak mujjee toog dëkk ci sañ Yankoba ak mbooleem ñu tund tekkee ci tund bi, lu mel ne ki sëñ Malick Maram, lu mel ne ki Tubaabeen Xayre, lu mel ne ki Minnal, lu mel ne ki sëñ ci Baabu ba ci kër Màkka gi, ñoom ñëpp ñi sonn ci bis bi lañ, sëriñ bi gis na leen, mi ngi ñaanal ñëpp. Xam na ne képp kuy jullit rek te ñëw amoon ngi lay ñëw, sëriñ baa ngi lay gërëm, mu ngi lay sant. Képp ku fi teew di góor ak jigéen, mag ak ndaw, sunu mbokki kaas Yàlla li ci dikk nañ, tabarakallahu, ak mbokki pancang français, pancang anglais, ku fi ñëw rek na nga yëg ne sëriñ bi gis na la te mi ngi ñaan Yàlla, Yàlla faj sa ci zahir ak ci baatin. Bu ko defee, sëriñ Mamadou Habib Tambi tamit nee na seen ziyaara ba nga xam ne ñu ngi ko fas yéene amal ca Tabandi, incha Allah. Sëriñ bi, sëriñ Babacar jàpp na ko la 25 janvier. Sëriñ bi Yàlla doole ko fi yàggal lool, yokk ak wéram ak mboolem njabootam. Ziyaara bi Yàlla nekk dooleeku waaye yiw ak mucc ak fan ak wér ak xewel ci ñëpp. Képp ku fi teew indi fi aajo rek, Yàlla Yàlla faj sa aajo ci zahir ak ci baatin. Du mat ci kàddu yi, ngeen xam ne ñëpp ñu ko sant la, waaye lu ci dëng nag yéen na ngeen jégal ñi ko te ñaanal Yàlla mu jégal ñi ko. Waaye ñu gërëmee presse rajo Màkk yëpp FM, nga xam ne seen représentant mi ngi fi toog di Saïd Diouf ak Cheikh Tidiane Dramé, nekk doom ci kër gi, nekk njaboot, jiite site bi nga xam ne moom la ñuy wax Feeñal Arafat, ak Mamadou Mansour Dramé ak ci moom mu nekk ci, yaakaar naa seen bi mu tudd Arafat Info. Ñu ngi leen di gërëm ñoom ñëpp ak mboolem rajo Jokkul, Abdoulaye Boy ak ñi ko fi teewal ñëpp, ñu ngi leen di gërëm di leen sant. Mboolem ku fi teew daal te yor presse, na nga yëg ne sëriñ bi gërëm na la, ndax li ñuy wax ñoom ñoo koy siiwal ba àddina bépp di ko gis. Kon sëriñ baa ngi gërëm ñëpp, bàyyiwul kenn, bàyyiwul fenn, bàyyiwul ñenn. Ñu ngi jégal ci kàddu yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.